Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Ñu ñëw ak yéen ci émission bi nga xam ne doon nañ leen wax ne dinañ ko amal dimanche bu ne, mu Alfatawa fi diin wal xaya, muy émission buñ leen di amal dimanche bu ne ci waxtu bi, incha Allah. Ñu ànd ceeg fadilatu cheikh imam Alxaaji Mohammed Diouf. Muy émission boo xam ne mu ngi nekk ci wàllu laaj ak tontu, waaye laaj ak tontu ci suñu diine. Xam ngeen ne ay jullit lañu, dafay baax ci jamono ju ne ñuy xam lan moo war ci ñun, lan lañu war a xam ci suñuy mbiru diine. Kon duñu sori lu dul ñu bàyyi fadilatul imam mu ñëw ak ñun ci nuyoo, insha Allah. Fadilatu imam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaw, imam Mouhamed Pouye, ñun tamit ñu ngi delluwaat di sant buur bi Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal, te mooy ñaan xéewal ak mucc gu sax dàkk ci suñu yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam yi daan ànd ak moom di dugg ci toole xare ya, waaye ak bépp julit bu jël tànkam teg ko ci njeextalu tànku yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba keroog saa di taxaw. Di leen nuyu, di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan ci Palor TV, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp mucc, di ñaanal ñëpp salaam. Waaye jiite ci nuyoo bi borom kër gi, El Hadj Adi Kane Diouf, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix, bërëb bi itam fa mu bëgg a yegg moo daj biir réew mi ak bitim réew. Waaye di nuyu mboolem imam yi ci biir commune Kër Moussa bi yëpp ak ñi ci biir réew mi yëpp. Man maa leen fi toogal, ñun ñaar ñoo fi toog wuutu leen. Moom émission imam yi la, imam yee ko moom. Di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Su ma tuddee ñaar rek, tudd naa kilifa diine yëpp, mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke ca Touba ak Sëriñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawoon, yóbbaale xalifa général yi des yëpp. Di nuyu association islamique yëpp, di nuyu képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammad rasulullah, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy auditeur ak auditrice yu télévision Palor TV, imam Mouhamed Pouye.
Jazakumullahu anna xayra. Kon imam, jërëjëf, nuyoo bi mëtale na te it jot na. Dëgg la, émission la boo xam ne ñoo ngi koy amalee fii ci benn chaîne bu ñuy wax Palor TV. Ñu ngi ñaan mbokk yépp, ku ci nekk daw abonné ci YouTube bi, ci chaîne boobu di Palor TV, ndax lépp looy mun a def pour xam sa diine rek, Boo ci defee effort tuuti rek, Yàlla mun na la ci dimbale. Kon imaam, xam naa dañuy ñëw incha Allah wala jukki li nga xam ne moo ñu tax a jóg, mooy ay laaj ak ay tontu. Xam ngeen ni émission bi loolu lañ ko tuddee, waaye dafay am baat boo xam ne rek dinañu bëgg imaam mu leeralal ñu ko, mooy baatu alfatawa fi diin wal xayaa. Boo ñu doon wax tey jii ci baat boobu, ndax loolu dafay tegtale ne jaadu na laajte ci sa diine dafay nekk farata ci jullit, wala lan lay wundu baat boobu?
Waaw, imaam Mouhamed Pouy, fa jazakallahu anna xayran. Mooy laaj bu am solo ci ndorteel bi, nit ñi xam ko, ndax publicité bi mu rombee ñu bare ñu ngi doon laaj baat boobu lu muy tekki. Alfatawa, baat bi baatu arab la, te muy baat boo xam ne ñiy jàngale langue arab dañ ci wax ay wax ci baat bi, ci niñ koy bindee. Léeg-léeg ñu tuddee ko al futya, léeg-léeg ñu tuddee ko al fatwa, léeg-léeg ñu tuddee ko al futwa. Waaye ak bu ñu ko mën a tuddee rek, lu muy tekki rek mooy leeral. Li muy tekki mooy leeral ak faram-fàcce. Ci dégginu waa diine nag, moom mooy leeral masala yi nga xam ne moom aju ci wàllu diine, ñu koy ubbee ci nit ñi nga xam ne ñoo sàkku ngir ñu leeral leen ko. Lu mel noonu, Muhammad, xam ngeen ne alquran bi nga xam ne mooy suñu téere, bëri ci ay yoo xam ne baat boobu da ciy nekk. Mën nañ ci jukki benn rek. Bur Yàlla subhanahu wa taala dañ ci wax ñu ci sourate Nisa: a'udhu billahi minash shaitan rajim, yastaftunaka fi nisa, qulillahu yuftikum fihin. Bur bi Yàlla subhanahu wa taala moo ñuy wax ne ñii day ñu ngi sàkkoo ubbee, di sàkkoo leerloo ci mbirum jigéen ñi. Wax leen ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen ci ubbee, moom moo leen ci leeree, moo leen ci leeral. Moo tax kii faral di ubbee di leeral, ñu ngi ko tuddee al mufti. Al mufti nag, lu muy tekki mooy al muballigh, koo xam ne moom mooy jottali atte yi nga xam ne moom la diine gi tëral. Waaye du càggi ne moom ci boppam moom mooy ñëw du joxe ay xalaatam, waaye lépp lu muy wax ci diine ji di ko tontu day am cëslaay ci alquraanu Yàlla ak ci sunna yenent bi, dundu saxaaba yi, salafu saaleh. Loolu moom mooy li mbokk mi war a ñëw ci alfatwa. Xam ngeen ni suñu yaay ju baax ja, suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, ci benn xadis bu xaw a gudd tuuti, waaye li ma ci amal solo rek mooy tagg bi yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tagg jigéen waa Lansar ba yaa Aïcha di ko nettali, di wax ne: ni'ma nisaau nisaau l ansar, lam yakun yamnahunna alxaya an yatafaqahna fi diin. Ne aka baax, aka baax jigéenu waa Lansaar yi. Waa Lansaar ñooy waa Médine ñi nga xam ne ñoo dalaloon ñu jógoon gàddaayoon Màkka ñëw Médine. Mu ne ndax ñoom day kerse terewu leen laaj seeni diine. Kon loolu yenent bi dem na ba jàgge ko bu baax jigéenu waa Lansaar. Moo tax jullit bi war a góorgóorlu ci laaj ci mbiru diineem, ndax lu ama am solo la. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun. Yàlla neen laaj leen woroomi xam-xam yi bu dee xamu leen. Kon ndigal bu jóge ci Yàlla, jullit dafay xër ci xam diinam. Waaw, jullit dafay xër ci xam diinam. Moo tax lépp lu la réer ci sa diine rek, farata la ci yow. Ñaar, jógal nga jàngi ko, nga yokk ko muy sa diine. Boo ko munte jàng, laajal woroomi xam-xam yi ñoo ubbee la. Loola waral ñuy jàppalanteeg Palor TV ngir émission bi ñu dimbalante suñu mbokku jullit yi. Képp ku ci am loo bëgg a leerlu ci sa mbiru diine, incha Allah ñu jëm ci jëflanteeg yow. Kon loolu moom mooy lu ñu namm ci alfatawa fi diini wal xayaa, imaam, ndax luñ ci bëgg yëpp mooy ubbee nit ñi lu jëm ci seen wàllu diine, waaye lu jëm ci seen wàllu dundin. Waaw, ñaar yooyu moom mooy doomu aadama ci lay doxee. Lii ci côté diine la, lii ci côté dund gi la, incha Allahu taala, imam Pouy, wallahu alam.
Jazakum Allahu anna xayra jaza. Kon tontu woowu leer na, yaa imaam. Ñu ñëw ci ñaareelu laaj bi. Kii mu ne dafay laaj Mu ne dégg na ne pour nga dugg ci sa diine, maanaam pour sa diine wér, foog am na ñaari baat yoo xam ne dinga ko tudd. Mu ne lan mooy maanaa loolu, maanaam lu waral loolu am?
Waaw, Imam Muhammad, laaj bu am solo la te ñëw na ci bërëbam, surtout émission bu toll ne Al Fatwa. Baat yooyu mooy baatu ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mooy ñaari baat yoo xam ne képp kuy dugg ci diine ji rek, farata la ci yow nga wax ñaari baat yooyu la, ndax baat yooyu mooy symboliser ak di wane ni yow ci yëf yi nga bokk. Waaye yow ci yëf yi nga bokk, yaani yow ci jullit yi nga bokk. Kon képp ku musaan tuub dugg ci diine, baat yooyu la la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan wax loo ne na nga ko wax. Baat yooyu lu muy tekki, Muhammad, Imam Muhammad Pouy, mooy man de maa ngi seede di dëggal di wóolu ne amul kenn ku yelloo jaamu ci dëgg, ndax am na ñuy jaamu leneen te jaamu ga du dëgg. Waaye dañu naan jaamu ga faw koo xam ne jaamu ga jaamu dëgg la, kenn yelloo ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne baat boobu muy laa ilaha illallah dafa làmboo ñaari baat yu am solo, mooy an nafyu wal isbaat. An nafyu bi mooy dàq lépp lu bokkul ak Yàlla, saxal fi Yàllay kese nag. Waaw, dàq fi lépp lu bokkul ak Yàlla, saxal fi Yàllay kese, Muhammad. Loolu moom mooy laa ilaha, dàq nga lépp. Amul kenn ko yelloo ñu jaamu ko, amul kenn ko yelloo ñu amatu ci ay ndigalam, amul kenn ko yelloo ñu xettali ko ci moom, amul kenn ko yelloo ñu koy ñaan ngir mu maye ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Amul kenn ku ñu dimbali ko ci moom ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Imam Muhammad. Kon jullit bi, loolu engagement la bu rëy bu nit ki di jël digganteem ak boroomam. Imam Muhammad, ndax xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ko Yàlla yónnee ci Màkk, la mu wax ak ay mbokkam lu jiitu mooy: "Qulu laa ilaha illa Allah tuflihu." Yéen ñëpp wax leen baatu laa ilaha ngeen texe. Penc ma lànk. Xam lu tax? Yëg nañu ne jant bu ñu waxee baat bi, du ñu ñaanate kenn ku dul Yàlla, du ñu xettali ko ci kenn ku dul Yàlla, du ñu yaakaar ci kenn ku dul Yàlla, du ñu wéeru ci kenn ku dul Yàlla. Benn buur la ñuy jaamu, amul Yàlla ak déedéet, Yàlla kese lay doon. Kon loolu mooy baatu laa ilaha illallah. Kon jaamu buy am, kii la ñu war a jaamu. Waaye kii nag, boo ko bëggee jaamu, ni nga koy jaamee, foo koy jëlee, foo koy copier? Loolu mooy baatu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mooy man de li ma seede mooy Muhammad mii Yàlla ko yónni ci nit ñi ak ci jinne yi. Su ko defee nit ki lépp lu jëm ci jaamu boromam boo mu tudd sànq, da koy copier ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du ko copier ci keneen. Loolu bëri na ci ay waxam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci wax ay misaal ci xeetu jaamu Yàlla yi, ne képp ku ci def na ko roy ci moom. Moo tax Alquran waxoon ñu: "Walakum fi rasulillahi uswatun hasana." Kon Muhammad, Imam Muhammad, kon baat yooyu mooy baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Xam nga ne Yonent ba mu yónni Muaz ibn Jabal ci Yaman, dëkk ba nekk dëkku ceddu, bëri woon ay nasaraan loolu itam. Ba mu koy wax mu ne yaa ngi dem ci ñoo xam ne dañu ay borom téere lañu, ahlul kitaab lañu, mooy nasaraan lañu. Mu ne booy yeggee na njëkk na nekk li ngay njëkk di leen woo ci diine mooy ñu fexe ba saxal baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bu ñu demee ba ñu saxal loolu, ñu gëm ko nag, nga soog leen wan ne Yàlla farataal na ci ñoom julli juróom, topp ak moom noonu ci ponk islam ba mu jeex. Kon balaa ngay egg ci julli, faw waa ji saxal baat yooyu, Imam Muhammad, mooy wéetal sa borom, waaye roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rek a xam.
Jazakum Allahu anna xayra jaza. Fadilatu imam, yaakaar naa tontu boobu leer na. Waaye ñu ñëw ci laaj bi. Kii mu ne dafay laaj jigéen joo xam ne dafa gis mbaax wala mu jóge ci am doom, ndax dina jaadu ci moom mu jàng Alquranul Karim, ndax may nañ ko loolu?
Waaw, Imam Muhammad Pouy, macha Allah, laaj bi Laaj la bu am tuuti ci wuute rek ci waram xam-xam yi, waaye jumhurul fuqaha yi am na ci fu ñu gën a lëng. Xam ngeen ni nit bu nekk ci bu amee janaba, dañ koy aaye mu jëfandikoo Alquran, gàddu ko wala yu ne mel. Ci xadis boo xam ne xadisu Tirmizi la, Xasan al Albani ne xadis bu wér la. Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne: "La taqra'u al-xaa'idu wala al junubu shay'an min al Quran." Ne ki am mbërëk ak ki am janaaba du jàng lenn ci Alquran. Loolu jur nañu ne kon nit ki bu fekkee dafa am mbaax, mbaax mooy li jigéen di gis par weer wu nekk, muy deret buy génn ci moom, muy mbërëk, wala gasin, deret bi nga xam ne jigéen bu amee doom bu wasinee ci lay ànd ak moom. Ñoom d'accord nañ ci ne duy gàddu Alquran, maanaam du gàddu kaamilu Alquran. Mazhabul Malik nag, nga xam ne moo not ci suñu biir réew mi ak Afrique soo jant, dañu ne kat moom dagan na ci ndaw si gis baax wala gis mbërëk, mu daal di laal lenn ci Alquran. Mun na laal xaaj am wala mu laaj xaaj tabaraka wala Yaasin wala nuroog moom, waaye bu mu doon kaamil ba yépp. Naka noonu itam ngir Malik, ñoom boo demee ci seeni fataawaay ak seeni tafsir ak seeni téere fiq yi, may nañu jigéen moom itam, Imam Muhammad, mooy jàngal lenn ci Alquran. Loolu lu bëree bëri bëri ci waram xam-xam yi ñëw nañ ci ànd ceeg ngir Malik ci ay charte. Charte yooyu bokk na ci, dañuy wax ni bu muy laal Alquran, boo demee ci ngir Malik sax dañ koy taral, dañu ne bu mu jël sax bant di ko laalee kaamilu Alquran, ngir Malik, bu mu ko laal ci këyit ak bant. Waaye nag ñoom ne kon mun na jàng Alquran. Ñu ne mun na jàng Alquran ci bu fekkente da ci jublu ñaan wala muslu. Lu tax ñu wax loolu? Ñu gis ne ni jigéen ñaare bu nekk ci jamono yi nga xam day takkoo ak sobe saa su nekk, jinne yi wala seytaane yu bon yi dañ leen di xaw a yépp wala xaw a mun a gaaw a egsi ci ñoom ci jamono yooyu le. Ñu ne kon baax na ak bu ñu amee bëri gësin wala mbërëk, ñu jàng lu mel ni musluwaay yi, yu mel ni falaxi, yu mel ni naasi, yu mel ni xul wallaahu ahad. Nee nañ loolu daal la baasa bihi. Beneen bi, wala bu fekkee ne mu nekk xale boo xam ne, wala jigéen joo xam ne, wala nit koo xam ne dafay jàng Alquran, de nekk ci yoonu mokkal, di jàng Alquran nekk ci yoonu mokkal, nga xam ne moom bu toogee ay fan jàngul Alquran rek mun na ko jur fàtte. Ñu ne kon baax na mu koy nafar, mu koy nafar ngir bañ a fàtte. Loolu bokk na ci yi nga xam ne waram xam-xam yi wax nañ ko ci, may nañ ko ki nga xam ne moom mooy ki am mbërëk wala ki am gasin. Waaye bu dee yooyu yëpp nag dàqu ci, yooyu yëpp nag saxu ci, kon bu boobaa du jàng Alquran, ndax dafay nekk jamono yoo xam ne jamonoy sobe la. Yàlla rek a xam, Imam Muhammad.
Jazakumullahu anna xayra jaza. Jërëjëf Fadilatu Muhammad Imam, tontu boobu yaakaar nañ ne leer na. Waa kii mu ne dafay laaj lan mooy tegtale diggante fardul ayn wa fardu kifaaya.
Xaaj Muhammad, laaj bi laaj bu ama am solo la. Xam nga fardul ayni mooy farata joo xam ne kenn mënu la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Xam nga diine ji buñ ci duggee ñun ñépp dafa am loo xam ne kenn mënuñu ko yóbbaaleel, yaa koy yóbbaaleel sa bopp. Waaw, loolu lañ tuddee al fardul ayni, mooy farata jëmm nit ki ci boppam. Farata boobu bokk na ci misaal ma mun la ko jox rek, lu mel ni julli. Julli kenn du wax ne man damay julli, julliwaaleel gelaay, julliwaaleel njóogu. Nit ku nekk yaa julli sa bopp. Moo tax Islaam lu mel ni julli dalay topp, dalay wax ne sax boo mënta taxaw, taxawal wéeru, boo mënta taxaw wéeru, toogal, boo mënta toog, toogal wéeru, boo mënta toog wéeru, tëddal sa ndeyjoor, boo ko mënul tëddal sa càmmiñ, boo ko mënul jaaxaanal. Nit moom mënta ñàkk mën a mën ci tëddee ndeyjoor, tëddee càmmiñ, jaaxaan, bu ko nit mënul rek xamal ne dee ñëw na. Moo tax loolu lañ tuddee fardul ayni.
Farata boo xam ne farata jëmm la, kenn mënu la ko yóbbaaleel, yaa koy defal sa bopp. Lu mel ni njàpp, saa waay déet bàyyil ma njàppaaleel la. Njàpp ku nekk yaa koy defal sa bopp. Kon yooyu lañ tuddee faratay jëmm. Farata kifaaya nag mooy farata boo xam ne ñépp la concerné, waaye nag bu ko ñenn ngi taxawee yóbbaale ña ki des. Moo tax am na fuqaha yuy wax ni sax bu dee diisaay, fardu kifaaya moo gën a diis, ndax fardul ayni waa ji rek la concerné, mais bii nag moom ñépp la concerné. Ci misaal, nit bu faatoo, defar ko, sang ko, càngaayal ko, jullee ko, rob ko, loolu fardu kifaaya la. Bu dee nit dafa dëkk ci dëkk bi, ñu waroon ko defar, ñu waroon ko sang, kenn tappatoo ko, kenn sang ko, bàkkaar bi day ñëpp ci bokk yem. Ñu waroon ko jullee, kenn julleewu ko, bàkkaar bi ñëpp ci bokk yem. Ñu waroon ko rob ci sëg ya, ñu jël ko sànni ko, bàkkaar jooju ñëpp koy bokk am. Waaye nag bu amee ay lenn ca nit ña ñu jóg dem toppatoo ko, sang ko, càngaayal ko, jullee ko, rob ko, bàkkaar ga teggeeku na ñëpp. Loolu lañ tuddee fardu kifaaya, imam Mouhamad Pouy.
Jazakumullahu anna xayra jaza, ya fadilatu imam. Tontu boobu leer na. Kii moom day laaj, mu ne moom day jàpp ba ci biir njàpp la, mu fàttee raxas kanamam, mu njàpp ba jeexal, ana lan la war a def?
Waaw, imam Mouhamad, xam nga njàpp da ci am yoo xam ne dañ ko tënk mu doon ay farata, am yu ñu tënk mu doon ay sunna, am yu ñu tënk mu doon ay ngënal. Yi ci gën a am doole nag moom mooy farata bi. Farata bi, kanam googu nga wax ci farata la bokk, ndax xam nga ne farata kanam ñëw na ci ginnaaw yéene, ndax mboolem jaamu Yàlla yépp yéene, Muhammad, farata la ca. Kon farata, raxas sa xar kanam ci njàpp mooy ñaareelu farata bi ginnaaw yéene. Bu fekkee ne waa ji dafa bàyyi raxas kanam wala bàyyi raxas loxo yi ba ci conce yi ci farata la, wala maasa bopp, wala raxas tànk yi ak yi ni mel, yooyu bu waa ji bu fekkee ne daf ko fàtte, comme ni nga ko waxee, julli na ba noppi mu soog a fàttaliku ne fàtte na ko. Fii am na waram xam-xam yi wax ne kat, jullit daal la mu fàtte dees ko ko jàppee, ndax Yonent wax na ci benn xadis ne ku fàtte dara, la nga fàtte moom des la ko jàppee. Waaye nag ñu ñëw ñu ne loolu aha kañ, waaye lu ëpp ci jumhur yi dañu ne kat bu dee waa ji la mu fàtte ab farata la, boobaa kat faw waa ji joxe ko, ndax julli ga pour mu baax farata ba dafay daal di ñëw. Ndax Yàlla ba mu ñuy wax ci ngeen jóg boo leen bëggee yëg jëm julli ji, la mu njëkk wax mooy faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seeni kanam. Kon loolu farata la, ndigal la bu Yàlla joxe. Bu fekkente nag waa ji nag dafay julli bàyyi raxas kanam ga ba julli ba noppi xel mi na yor ne ah, man day raxasuma woon sama kanam, fekk surtout ngir Malik, xam naa dinañ ma baal ndax li gën a bëri ci samay référence fa lay ëpp lu may dellu, ngir penc mi moo laaj loolu, donte ko nag masala fa mu wéree rek danañ ci dellu bu baax a baax. Ñu ne kon waa ji kon na dellu raxasaat kanamam, mu dellu bamtuwaat julli gi. Kon julli googu da koy bamtuwaat mu wér. Waaye bu fekkoonte ne waa ji nag moom ba mu koy fàttaliku laata muy julli la, day dem raxas kanam gi, raxasaale cër yi topp ci ginnaaw kanam gi yépp, mu soog a dem julli jiwaat. Kon lii mooy li gën a fes, te jumhurul ulama yi lii lañ gën a dëppoo, imam Mouhamad Pouy, Yàlla rek a xam.
Jazakumullahu anna xayru jaza, ya fadilatu imam. Tontu woowu leer na, alhamdulillah. Waa kii mu ne dafay laaj, mu ne dafa dégg ñuy wax ne sangu janaaba ay façon yu bari la. Comme façon yu bari la nag, ñàkkut boo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xëy na moom la daan jëfandikoo. Moom mu ne bu gën a wér lay bëgg xam mooy ban.
Waaw, xam naa ni imam Mouhamad, daanaka tomb bii nga laaj moom xawoon naa doy émission. Xam naa ni Bu ma technicien yi mu doon jël sax ma taxaw daal di def pratique bi, dana am solo ci nit ñi. Lu ci ama am solo la, Muhammad, ndax sangu set da di loo xam ne nit bu fekkente ne defoo ko na mu waree, wala yow dal na la nga war a sangu set, sangu woo set, sa jaamu Yàlla gi du mun a wér. Kon ndax Alquran moo ñuy wax ni wa in kuntum junuban fattaharu, boo leen nekkee ñu am janaaba na ngeen laap loo laata ngeen dem jaamu ji Yàlla subhanahu wa taala. Sangu set nag, xadis yi ci yow yi ci gën a wér.